Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa maulana wa habibina Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Bokk jullit ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, tabaarakallaahu, di leen ñaanal jàmm ju sax ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñuy ñëw nag ci in fàttali leen, di fàttali suñu bopp, tabaarakallaahu, ci ay mbir yoo xamante ne bépp doomu aadama boo xamante ne nekk nga ci rek te nga xam ne nekkul lu baax, ñàkk lu baax li ngay def lan la lay jural fii ci àdduna. Ñëwoon nañ ci ki nga xamante ne moom mooy jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla bu dëgg ci moom lan la ko Yàlla di defal. Kon ki nga xamante ne moom it du jaamu Yàlla, kooku lan la ko Yàlla di nattoo? Mu nekk juróomi yëf yoo xamante ne fii ci àdduna la ko Yàlla di nattoo balaa ngaa dee di ko fekki. Tabaarakallaahu, bi njëkk ci nattu yi nga xamante ne Yàlla dina ko teg ki dul jaamu Yàlla, moom daal ci caaxaan la nekk, dem na ci hôtel yi, dem ci soirée yi, dem ci caaxaan yi, sortie yi, moom daal caaxaan rek, jaamu Yàlla dara la ci waxut. Kooku noonu leen li ko Yàlla di njëkk nattoo mooy xol bu wow la ko Yàlla di jox. Sa xol dina wow ba raw xeer, maanaam leeru xol yow doo ko am. Waaw, leeru xol doo ko am. Xol bu leer nga mën a bëgg tuuti diine di ko dund, yow doo ko am. Yow caaxaan da ngay bëgg, ndax Yàlla moo deful sa xol bi leer, ndax yow yaa ko jaamuwut, yow daal si lu la neex rek nga nekk. Moo tax tamit Yàlla daf lay nattoo loolu, parce que jaamu woo ko itam moo tax. Beneen bi itam mooy Yàlla dafay lëndëmal sa xar kanam, day lëndëm, ku la xool du la bëgg. Ma ne la nga xeesal ba gën a weex li Yàlla bind daal, ku la xool du la bëgg, ndax jaamu woo Yàlla. Waaw, te xeesal sax baaxul, xeesal baaxul. Boo xeesal tim bëgg ñëpp jublu la, duñ la jublu, ndax dangaa jaamuwut Yàlla, Yàlla tëj sa xar kanam, da ngay lëndëm. Waaw, kenn du gis ci yow leer bu tax mu bëgg la, di la sopp. Kon nañuy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla baax na. Waaye nag ku jaamuwul Yàlla, Yàlla dina la jox ñaar yi ma waxagum. Beneen bi itam, ki dul jaamu Yàlla nekk ca la ko neex, Yàlla dina ko defal li nga xamante ne moom mooy ñàkk li nga xamante ne moo di kàttan. Ku dul jaamu Yàlla nekk ci caaxaan rek, doo jaamu Yàlla, doo julli, li Yàlla santaane yépp nga bàyyi teg fële, lim la tere nga nekk sa guddeeg bëccëg, kooku noonu le munoo fexe ba mu am wér-gi-yaram. Du am wér-gi-yaram, si feebar rek lay dëkk. Feebar, sama nangam bii day métti, sama lii day métti, sama laa day métti, moom daal du am wér-gi-yaram ndax jaamuwul Yàlla. Ku dul jaamu Yàlla doo wér. Waaye nag kii jaamu Yàlla nag, Yàlla dina ko defal kàttan bu sax. Kon yow mi dul jaamu Yàlla, xamal ne fii ci àdduna yi ñett yi ma limagum, yow yaa ngi koy dund, ndax doo jaamu Yàlla, doo julli, yow caaxaan da nga nekk. Xam nga ne lii ma waxagum mi ngi lay laal. Beneen bi itam mooy ki dul jaamu Yàlla, Yàlla dina ko teg li nga xamante ne moo di ñàkk wërsëg. Wërsëg moom du ko am, bu wërsëg jaaree fële mu jaar fële. Foo ko fekk daa man dama am ñàkk wërsëg, man daal ku ñàkk wërsëg la. Doo jaamu Yàlla moo tax doo jaamu Yàlla. Kon del jaamu Yàlla. Ku dul jaamu Yàlla da ngay ñàkk wërsëg, at koo mën a doon nag laa, at koo mën a doon moom wërsëg dee koy dégg rek, waaye doo ko am. Demal ñaanlu nag fu nekk, waaye wërsëg moom doo ko am, ndax doo jaamu Yàlla. Beneen bi itam, ki dul jaamu Yàlla dina nekk koo xamante ne doomu aadama yépp a koy bañ. Ndax lan? Du jaamu Yàlla, kenn du ko bëgg. Xanaa ñoom ñi bëgg lu bon, ñoom ñooy bëggante ci seen biir. Waaye ku baax nekk ku sell di jaamu Yàlla, ku bon ku nekk du ko bëgg. Waaw, ñu bon ñi, ñi baax ñi duñ leen bëgg. Ñoom ñu bon ñi nag mën nañoo bëgg ñu baax ñi, waaye ñu baax ñi duñ leen bëgg. Kon yow mi nekk di nga xamante ne yow doo julli, doo jaamu Yàlla, doo def dara, doo woor, yow daal si li la neex rek nga nekk, caaxaan, yëgal ni ne benn doomu aadama du la bëgg. Demal lijjanti bayre nag fu la neex, waaye kenn du la bëgg. Bëgg gi tax ñu naan bëgg nañ la te Yàlla tax, Yàlla xool xolu jullit di dugal la ci, déedéet. Xanaa caaxaankat ñi mel ni yow rek la Yàlla di def ñu bëgg la, parce que yéen a bokk li ngeen di def. 6 ak 9 rek lay doon. Kon yéen a bokk li ngeen di def, yéen ay bokk rek tamit benn catégorie gi. Kon tabaarakallaahu, nañuy sax ci jaamu Yàlla te bàyyi caaxaan. Yii ma lim yii yëpp nag, képp koo xamante doo julli, li la Yàlla sant nekkoo ci, yow lu la neex rek nga nekk, tabaarakallaahu, xamal ne nag yaa ngi ca biir. Waaw, kenn génnewu la ca nag, yaa ngi ca biir, saf nga ci sàpp. Te boo xoolee sa dundin rek di nga xam ne yi ma la limal nii yaa ngi ci am yoo ciy dund, am na yoo xam ne yaa ngi ciy gis. Yow mi nga xamante doo jaamu Yàlla, yow laay waxal, profitool nga jaamu Yàlla. Waaw, yii nag ci àdduna rek la la ko Yàlla di teg, waaye boo demee fekk ko nag da nga fay fekk yeneen yu gën a garaaw. Tabaarakallaahu, yooyu la ñu indiloon seen mbokk daara Oustaz Demba Ndiaye. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.